Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Yàlla dogal fan yu gàtt yi yépp ay mbokk yu bare doonu ma laaj ci mbirum sunu mbokk moomu ñuy wax Taïb Socé. Am ay kàddu yoo xam ni waaye wax na ko ko, muy ay kàddu yoo xam ne yi daf leen a metti. Man nag dama ne woon dootuma ci wax, ndax waxoon naa ci ay kàddu te defe naa ne loola lu matale woon la. Waaye ñoom li ñu ma doon laaj mooy mbir mi dëgg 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 nan la demee. Te dina baax nag ñu xam dëgg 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 nu mu demee. Donte nag am na yu ma ci échappé man, mooy njàlbéen gaag procédure beeg lépp, waaye am naa xel te am na lu ma xam ci yoon, te Yàlla dimbali na ma ma xam ci diine lu ma mën a wax. Man nag duma défendre nit, man principe lay défendre. Ndax Taïb day, bi nga xamee ne defal nañ ko fi liberté provisoire, vidéo ba ma ca defoon di ca ñàkk ànd mi ngi ci samay vidéo, ku ko xool di nga ko gis. Kon yaakaar naa ne défendre ma jëmm jooju, man mbir ma laa doon wax, la ma ca neex ak la ma ca naqari, wala la ma ca gis mu jaadoo, la ma ca gis jaaduwul. Li am nag ci mbirum Taïb lan la? Mooy dugg na ci mbir moo xam ne mi mbir mi dem na ba mu ëpp ko doole, mooy transaction la woon. Mbirum or la mu seq kook koo xam ni kii moom moo doon daanaka intermédiaire ba. Bi mu duggee ba ci biir, ka nga xam ni moom moo nekkoon ca noyau ba nga xam ni moo waroon a fournir, deful la ko war. Kon ñi nga xam ne ñoom Taïb moo leen booleeg moom, ci Taïb rek la ñuy mën a jàpp. Loolu ba mu amee, moom porté nañ ko plainte, délit bi am na, parce que escroquerie la ko tubaab tuddee. Yóbbu nañ ko ci yoon, yoon àtte na ko, tëj nañ ko kaso. Bañ ko tëjee kaso, sénégalais ak i façon ñu naan dafa feebar, dafa am diabète, dafa def lii, dafa def laa. Nit ñi kenn ku ci ne di wax ba grâce présidentielle aksi. Grâce ba bu fekkoon ne dafa jaar ci yoon, ñu xamle ne moom mii kat dafa am contentieux ak keneen. Loola yaakaar naa ne li tubaab di wax, qui peut le plus peut le moins, qui peut le plus peut le moins. Li gënoon a am solo mooy nañ ko libéré. Libéré nañ ko, waaye su dee danga koo yéene liberté bi, li nga xam ne lii moom lañ ko mën a toppee ëllëg, danga ko koy fanqal. 100 millions lañ koy topp, fayal ko 100 millions yi, mu dem tëdd këram, nekkaat ci ay activité am. Moom bañ ko defa, bañ ko joxee liberté boobu la waroon a xam ne liberté booba du liberté. Loola waxoon naa ca la ma ca waroon wax ca jooja jamono, ñépp noppi ca. Moom mi nga xam ne mooy ndey mbili ji, moom it xëy na déggul sama wax, waaye ba ñu dawee tuuti loola lañ daldi delloo siwaat ci kaw taabal ci ñu topp ko. Loolu tubaab di wax contrainte par corps, mooy tëjoon nañ la, atte woon nañ la, tëj nañ la, génnee nañ la, fayuloo, kaay tëddaat fay wala nga continuer tëdd. Loolu mooy contrainte par corps. Bi nga xamee ne loolu am na, waa ji nga xam ne moom moo koy xas nee na na ay bokkam dajale, waaye kenn waru koo dajaleel. Fii kan moo fi bokk Taïb yi gën a jege ginnaaw ay mbokkam yi mu bokkal deret wala mu bokk ak ñoom meen? Mooy ñi nga xam ne ñii ñooy ay téléspectateur am ak i auditeur am, mooy ay bokki waaraatekatam yi nga xam ne ñoom la bokkal ay rajo ak i télévision, ñi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji. Te yaakaar naa ne ñooñu ñoo gën a bari ci ñi ko defal ndimbal ba mu génn. Kon de yaakaar naa ne foofa ñu jële xaalis ba dajale ko, yërëm ko, jàpp ne moom mënta fayal boppam, ba ñu dem dajale ko fayal ko. Moom Taïb bu fekkee ne mën naa fayal boppam, mook Yàlla. Bu fekkee ne mënta fayal boppam, ay bokkam dajaleel ko fayal ko mu génn. Loola ku ca am looy wax, doo mbindeef mu baax, doo mbindeef mu baax. Te nag léegi nag bi nga xamee ne Taïb tëdd na kaso, ñu libéré ko, toppaat ko, tëjaat ko, mbokk yi dajale xaalis fayal ko mu génn. Loolu tubaab di wax blanc comme neige, mooy set na wecc wecc wecc. Ku ko tuddati rek wàcc nga yoon.
Mi ngi mel na jullit bu sangewuwul dem njaaloo, ñu jàpp ko, dóor ko ay yar. Bu ñu xasee ba pare ca yar ya, ku ko neeti njaalookat bi, xas nga gor. Kon nit ki nga xam ni kii dafa am lu mu seqoon ak ay nit, ay contentieux, ñu dem ba la nga xam ni ñoom la seqoon ak ñoom, mu fay leen ko intégralement. Boo ko nee sàcc bi, dañ laa waroon a yóbbu ca pénc ma, wulli la ba nga nooy, dóor la ay yari yoon. Loolu moo doon dëgg ci diggante Tayib ak kooku nga xam ni moo koy xas. Loolu daal, mbokk yi, mooy li war a leer ci mbir mi. Réew a ngi nii nag moo xam ni yoon du fi dox, te fayal sa bopp, soo ko defee ñu topp la. Kon looloo tax nit ñi naan diw muñal, muñal, muñal. Waaye dañoo waroon yoon di doxal, wala ku ñu tooñ ñu bàyyi la nga fayal sa bopp. Loolu moo doon dëgg. Su ko defee léegi yëf yi jeex, ñu mayee jàmm. Ñi nga xam ne nag dañoo ne ci réew mi lëmbe ko, toog ci kontóoru xolu nit ñi, ñooñu Yàlla gis na leen. Bu ko defee nag, mbokk yi, ñu jàpp loolu rek ci mbirum Tayib, laf ko te jàll ci leneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.